Asalaamualeykum wa rahmatullah. Lu ay di njàmbat affaire Farba Ngom bi moom moo nekk ci penc mi. Dañ doon faral di wax ne di citer lu bari, Yàlla di wax: "Inna Allaha laa yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim." Mooy Yàlla du soppi aw xeet lu dul xeet woowu duñoo soppi seen bopp. Ñu gis ni at yu paase yi, ñun bu ñuy wax suñu référence, dañ koy jàppee ci 1960 bi nga xam ne am nañu indépendance, suñu njiit yi di défiler, mal gouvernance, corruption di law ci askan wi. Te dañuy wax ne aw askan duñu am lu dul njiit lu mel ni ñoom. Wante heureusement, boo xoolee ces dernières années, askan wi dañoo jóg fipp ni lii fi newoon dañoo buggutul mu am. Ñu commencé woon ko ci, comment dirais-je, Ablaye Wade. Bi Ablaye Wade jeexalee, ñu am déception. Macky Sall ñëw ni day def, comment dirais-je, reddition des comptes. Loolu ñu amoon si yaakaar, mais ñëpp xam fan la affaire bi duggee géej. Kon tey su fekkente ne par exemple Macky Sall jógee na fi, ñii fi toog tey ñu yaakaar leen, ñu am slogan bu taxaw bu am yaakaar bu ñuy wax mooy jub, jubal, jubbanti. Jub nag ay nit ñoo koy def, jubal tamit ay nit ñoo koy def, wante ab système moo koy def, ab administration moo koy def. Jubbanti nag mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci administration bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci askan wi sax en général, ñoom la ñuy teg ci ñoom ay loi ak ay daan pour jubbanti leen. Mooy képp ku def ay infraction, képp ku deful lu jaadu, ñu jubbanti la. Kon Sénégal tey bu ñu taxawee ñu ne am na benn rapport CENTIF bu nga xam ne dafa épinglé ku mel ni Farba Ngom, waa koñam jóg, waa dëkkam jóg, partisan am yi jóg, ñu ne du ci dal. Ahankay, gis nga Macky Sall lu mu réussirul, loolu moo ko échec loo. Maanaam li mu réussirul ci reddition des comptes, loolu moom moo tax ba ay ñoñum def lu leen neex ba tey ñu ngi nii si ay guuta, tey ñu ngi nii ci ay vraiment ay jalgati yu nga xam ne ñëpp xam nañ ne ku mel ni Farba Ngom ni muy manipuler xaalis, vraiment yaa anguille sous roche, anguille sous roche. Donc il faut que ñu jubal loolu, ñu jubbante loolu. Léegi nguur gi fi nekk, ñu yaakaar leen askan wi lu bu ñuy xayma, ñuy wax ni 54 % de la population ñoo leen wotel. Ahankay, 54 % de la population yooyu ñoom ñooy représenter les 20 millions de Sénégalais à peu près, parce que ku ci nekk am nga ay njaboot. Kon la majeure partie des Sénégalais demande la reddition des comptes. Reddition des comptes boobu nag, boo leen ci delloo ginnaaw di ngeen lajj. Bu leen ci delloo ginnaaw, wante nag jaarale leen ko ci yoon, parce que njub aussi day tax Yàlla dimbali ñu. Nu ñu jubal lépp, amul kuñ ciy tooñ. Buñ tooñ kenn, nañu bàyyi justice mu def li mu war a def yépp ci ku nga xam ne sa waay jalgate nga, ku nga xam ne jalgate wuloo, ñu am lu ñu yaakaar ci yow. Buñ ko càmbaree ba xam ne sa waay lépp maanaam amul problème, ñu bàyyi la nga dem. Mais nañu jubal ñi nga xam ne ñoom ñooy attiser le feu, di wax affaire ay pël la ñuy topp ak ay nangam ak nangam. Yooyu sax yoon da cee war a taxaw, parce que gis nga fii een amu fi, fii justice moo fiy dox, parce que dañoo wax un Sénégal souverain, juste et prospère. Juste boobu nag moom mooy justice dafa war a appliquer wu sur toute sa rigueur. Loolu la ñu amoon lu ñuy wax. En tout cas ñoom su fekkee dañuy def ay manifestation pour contrer la reddition des comptes, ne peuple bi jóg aussi, ñoom it ñu exiger à ce que toutes les lumières soient faites, que toutes les lumières soient faites sur ça, sur nañ koy le bradage, sur la gabegie, sur la corruption li nga xam ne moom lañ fi def depuis Macky Sall bi mu fi toogee ba léegi. Il faut que tous les dossiers passent, n'est-ce pas, pour ñu leeral li nga xam ne moom mooy moomeelu askanu Sénégal. Loolu luñ amoon luñ ciy wax. Léegi nag Nun bouclier la ñuy doon pour la reddition des comptes. Waaw, bouclier pour la reddition des comptes, sentinelle pour la reddition des comptes, pour Sénégal jaar ci aw yoon. Il faut que le Sénégal soit juste pour qu'il soit prospère. Il faut que Sénégal soit juste pour qu'il soit souverain. Sénégal dafa war a jub, ñu jubal ñëpp. Képp ku nga xam ne sa waay am na as alalu askan wu nga yor, yow nga def reddition des comptes de telle sorte que, yaa ngi dégg, ñu mën a teg Sénégal ci dans les rampes de développement. Salaamaaleykum.
Waaw, salaam, salaam, salaam. Jantal bu Sonko la. Waaw, ma ñëw di def benn waxtaan bu ndaw, parce que nit ñi dañ bëgg a jël Sonko, maanaam sonal ko. Lu xew ci Sénégal ñu ne Sonko. Sonko du président de la République. Na nit ñi xam loolu. Sonko du président de la République ba lu xew ñu ne Sonko. Lu bëri yoo xam ne ni président de la République moo koy def, moo koy signé, moo koy wax, mais du Sonko. Mais lu xew ñu ne Sonko, te Sonko takkewu ci, yoonam newu ci, waxu ci. Gis nga leen naan ko xamal ci wàllum justice, ku ñu jàpp ba yóbbu la, wala ku ñu woo nga dem wuy ji, wala ñu tëj la kaso, bu leen jàpp ne Sonko la. Gis ngeen Sonko, justice bi fii dafa indépendant. Bu njëkk ba la woon, mais léegi gouvernement bi yoonam newul ci justice. Justice dafa indépendant, moom mooy demal boppam. Tey rakku Sonko buñ ko jàppoon sax, wala rakku Jomaay buñ ko jàppoon sax, woo ko mu dem, ñoom duñ ci wax. Yàlla xam seen yoon newu ci. Pourtant ñëpp gis nañ ne fii, ah, ñëpp gis nañ ne fii benn frère Jomaay jàppoon nañ ko fi, président de la République, ñu woo ko, convoqué ko. Est-ce que Jomaay wax na ci lu tax ñu convoqué woon? Mais dafa amoon benn xaalis bu ñu ko doon jiit, mais daf ko mujjee fay, ñu bàyyi ko mu dem. Kon justice dafa indépendance. Moo kenn du wax ne justice ku mu woo ñu naan Sonko moo ne ci ginnaawam, Farba Ngom ñu ne Sonko moo ne ci ginnaawam, xawma kan ñu ne Sonko moo ne ci ginnaawam. Sonko newul ci ginnaaw kenn. Rapport moo leen épinglé. Bépp ñaawte bu fi nit def wala sàccum xaalis, ñu càmbar ko, dossier nga sa dossier ne fi, ñu càmbar ko, xam ne yow mi sàcc nga xaalis wala def nga nii, def nga njaaxum bi, justice moo lay topp. Mais du Sonko, du Jomaay. Mais lu xew ñu ne Sonko, lu xew ñu ne Sonko. Déedéet, du lu xew ñu ne Sonko. Mais nag justice du def liggéeyam, Sonko di ci dugal làmmiñam, du ko def. Mais justice mooy def liggéeyam. Bu ñu jógee foofu, bu ñu ñëwee carrément, ñu ngi naan maanaam dëkk bi dafa dëgër, dëkk bi dafa dëgër, dëkk bi dëgër sax ñu ne Sonko la. Waaye léegi ana Yàlla? Ana Yàlla? Non, bu ñu jëlee nguur gi ba léegi dëkk bi dafa dëgër, dëkk bi dafa def dëgg, ñoom ñoo tax dëkk bi dëgër. Gis ngeen, am na loo xam ne bokkaale la, am na loo xam ne ni bokkaale la. Yàlla moo sàkk jaam ñi, yor seen wërsëg, den ko séddale nag saa su ne. Ku ci ne boo xëyee, Yàlla am na lu mu lay jox nga dundale ko sa njaboot, am na lu mu lay jox nga lekk ko. Waaye boo amul loo lekk nga ne Sonko, gouvernement bi ñoom ñoo jël nguur gi. Su amul xaalis nga ne ñoom ñoo jël nguur gi. Waaye léegi lan ngeen bëgg? Waaye léegi ana Yàlla? Wala léegi gouvernement bi, léegi gouvernement bees moom moo yor wërsëgu jaam ñi. Man mii di wax ak yéen, Pastef laa, patriote vrai laa, mais dafa dëgër ci man. Mais Yàlla maa ngi sant Yàlla, ndax Yàlla mi ngi may jox may lu may suturalu, mi ngi may jox lu may yóbbu sama njaboot. Mais du ma ko jiit ñoom Sonko wala ñoom Jomaay, déedéet. Mais boo amul nga ne ñoom Jomaay, ana Yàlla? Léegi doo jullit, léegi daal Sonko moo yor sa wërsëg, kon génne nga ci Yàlla daal. Am na loo xam ne ni bokkaale la, te jullit du bokkaale. Wërsëg Yàllaa ko yor, Yàlla mooy séddale wërsëgu jaam ñi. Kon nag bu dëgëree ci yow, sante ko Yàlla, suba mun nga am. Waaye bu mettee nga ne nit la, bu neexee nga ne Yàlla, bu mettee nga ne nit, bu neexee nga ne Yàlla. Saay del leen seen xel yi ci Yàlla, te xam ne Sonko mi yorul wërsëgu kenn, Jomaay yorul wërsëgu kenn.
Yàlla mooy wërsëg jaam yi te di ko séddale. Bu dëgëree ngeen muñ, suba dina neex. Te man gëm naa ne bés dina ñëw dina neex. Nguur gu bees nag moo demee nii. Nguur gu bees nii lay demee saa su ne. Macky mi soog a jël réew mi nii la demee woon. Abdou Diouf mi soog a jël réew mi nii la demee woon. Au début day neex parce que ñii amaguñu fi at, ñu ngi soog am at. Mais at mënoo cee def lenn. At, un an, mënoo cee liggéey dara. Déedéet, mënoo cee liggéey dara. Fu mu toll dafa am ci lu nu ne mooy lan? Mooy alal réew mi ñu sàccoon ñu delloosi ko. Ci loolu lañ toll. Parce que mbir mi par étape la. Boo jógee ci étape bii, étape boobu sotti, nga demaat ci beneen étape. Étape bu ñu nekk nag mooy lan? Mooy dañuy bañ ñi sàcc xaalis réew mi dem nax saay, dem xaalis bi seey. Loolu la ñuy bañ. Moo tax ci foofu lañ toll. Première étape boobu lañ toll, maanaam ñi jëloon xaalis réew mi yëpp nañ delloo ci xaalis bi. Bu ñëpp ñëwee na ba ñu delloo ci xaalis bi nag, ñu doog a nekkaat ci leneen. Mais sénégalais moom, sénégalais daa yàqamti. Sénégalais mooy yàqamti àddunaam. Sénégalais mënul xaar. Sénégalais amul patience. Nit ki nag da ngay am patience. Yàlla sopp na ay muñkat yi, ñi nga xam ne nii muñ, am patience, di xaar ba Yàlla ñëw. Waaye tëb nga ne dafa war a neex, salaamaaleykum ne dafa war a neex, asalaamaaleykum nga ne dafa, mais pour lan? Pour lan mu war a neex? Ñiy toog rek mu neex, pour lan? Amaguñ fi at, ngeen bëgg mu neex. Xanaa nag bu fekkee ne at leen def mu neex, xanaa kon balaa seen mandat jekkoon, xanaa kon boobaa Sénégal kenn du xam fu muy toll. Dama ni kër étage sax boo koy tabax mënoo ko tabax ci at. Quatrième étage boo koy tabax mënoo xëy xëy tabax ko, faw nga def fa ay weer. Boo def sax di nga fa def at wala 2 at pour nga tabax benn étage rek laa la wax. Waxuma laa nag dëkk nga bëgg defar dëkk lum nga ne ci benn at dëkk bi war naa neex. Da ngeen yaakaar Sénégal daa tuuti, wala da nga yaakaar yox Sénégal dafa yomb nii la? Balaa maa dégg ñu naan wàññi dund, da ngeen yaakaar wàññi dund nii la. Wàññi dund ay milliards la, c'est des milliards et milliards milliards moo tax ngay wàññi dund. Bu leen tëb da ngay tëb tëb wàññi dund nii ni ngeen jàppee dafa neex. Gis nga ñi di wax ñëpp, ku ci nekkoon ci gouvernement bi di ngeen xam ne lépp dëgg la, mbir mi yombut. Kon da ngeen am patience, voilà.
Maa ngi gis ay booy APR di fen daan ni Farba Ngom gars yi mënuñu ko jàpp parce que nangu ñooy voté pour dindi immunité parlementaire am ak di fen. Xool leen lii ba pare ma ñëwaat ak yéen parce que.
Je note que c'est à l'unanimité. Quels sont ceux qui sont contre? Quels sont ceux qui s'abstiennent? L'Assemblée a adopté. La commission ad hoc étant mise en place, j'invite donc ses membres à se retrouver après la séance pour la formation de son bureau. Mes chers collègues, l'ordre du jour étant épuisé, je propose à l'Assemblée de lever la séance et de laisser à la conférence des présidents le soin de fixer l'ordre du jour et le calendrier de nos prochains travaux. Il n'y a pas de
C'est que xam nga luy problème bi? Sonko ak Diomaye dañoo indi démocratie, indi yoon bu jub xocc ci dëkk bi. Mais lii bu doon jamono Macky Sall sax ci jour bi la ñuy def lépp parax paraxee la. Mais Sonko ak Diomaye yàkkamtiwuñu dara, lépp dañ ko teg ci yoon ba fan la war a téye ñun la nii téye. Farba Ngom guddi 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 kaso na ko xam ak ay morom yi fi nekkoon di sàcc alalu réew mi, di wax ay ministre ak ay DG ak bala maa gën a dee ñaan la ay man homme d'affaires laa. Farba Ngom ci 12 ans kese nga nekk fi milliardaire. Li la jiñ dafa bëri. Assemblée nag nationale ñi ngi voté lu kii dindi mbaanum kiiraay Farba Ngom. Bu ko defee yoon ñu mën koo jébbal yoon, yoon def liggéeyam ci moom. Te kii moom sax démb dafa taxaw mu dugal boppam moom Farba Ngom, mu ne li ñu koy jiñ moo ko def, moo ko wax, ndax moom nee na moom dugg na ndax moom moo lekk xaalis bi, ndax dafa bëgg xaalis. Kon gars yi waa APR maa ngi di ñaanal comme que da ngeen waaj a manifester, ngeen wut ay grenade, ay kii vinaigre ak karité ak takk max, dégg ngeen. Wasalaam. Bu dee dina am ñu génn sax laay wax, ndax ku fi génn moom 50 ans de prison ferme à vie. Wasalaam. Gis nga li olof di wax naan garab gu nar a doon penc ëllëg lawbe du ko gis ndax goree su ko. Yàlla mi ko sàkk moom moo koy aar. Ku yebu nag nga noppal sa bopp ci ànd bii. Am na ñoo xam ni démb rek ñu ngi fiy génn di fen naan xoolal Sonko, ah El Malick, Diomaye ngi ñëw ñu won ko ginnaaw ak ba leen jaxase. Ñii ñi ngi ci jàmm de, yéen di jéem a jaxase, yéen a nekkul ci jàmm, waaye ñoom ñi ngi ci jàmm. Te nit ñi nag fii nii ku yaakaar ne mën nga fay génn di fen wala ngay sos ba tax nit ñi gëm la, amul sens. Te sax dama leen laaj benn question.
Yow soo génnee ngay fen, nga ni Sonko ak Diomaye dañoo xuloo, te fekk da yow mu leer na yow li ngay wax da ngay fen. Léegi am ñu ko gëm, léegi ñi ko gëm lu muy wàññi ci diggante Sonko ak Diomaye, wàññiwul ci dara. Ku mu neex nga gëm sax Sonko ak Diomaye dañoo xuloo, yow yaa xam taxul ñu xuloo ñoom ñaar. Ñun dépassé na niveau bi ngeen taxaw nii. Dama leen di wax na benn affaire fii nag: ku fi sàcc alalu réew mi di leen téegal saxoon ci kaso bi ak ku munta doon. Waaw, ba loolu leen metti moo tax ngeen di sos ku fi munta doon, parce que 12 ans duuli kase, feni kase, sàccu kase daf fee jeex. Képp amul ministre bu fi nekkoon, amul DG, amul ay bala maa gën a dee ñaan homme d'affaires yi ñi fi nekkoon di ànd ak Macky Sall di sàcc alalu Sénégal ak suuf si, yéen ñëpp ngeen dem kaso. Farba Ngom nag, yow moom yaa weer sa bopp, yaa génn nga ni carrément que ni yow xam nga ni njaaxum am na. Kon xam nga li la ci yaa ko def. Kon nag yow moom say wax moom jur sax ñu siy wax.